Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi qabla kulli ahadin, walhamdulillahi baada kulli ahadin, walhamdulillahi ala kulli haalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa man walaahu adada ma taclamahu min bidai lamri ila muntahaahu, wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Iza jaa nasrullahi wal fathu wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawaaba. Sadaqa allahu mawlaana alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi déglu Jataayu Lislaam, di ko dégloo ci seneweb.com ak ci jataayulislaam.com, noo ngi leen di nuyu. Nuyoo bu ànd ak ziyaara, nuyoo bu ànd ak i ndokkeel, nuyoo bu ànd ak i balwaaq. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal lépp lu nu jaamu sunu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla nu ko nangul. Lépp lu nu toggoo ci ay rëcc-rëcc, Yàlla nu ko sunu Borom subhaanahu wa taala jéggal. Di ñaan sunu Borom mu may nu lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko. Sunu Borom subhaanahu wa taala nooyalal nu sunuy cër ba mu jëfee ko. Te bu nu ko jëfee, Borom bi nga xam ne mooy nangu jëfi aji jëf, mu nangul nu ko, yool bu mu ñu ci bindal mu fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul. Comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal qiyaamati, mu fay nu ko gën jaarafetuk fay. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Fa tabarakallahu, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr mooy delsiwaat di wëyal waxtaan wi nu sumboon ak yéen ci al Isra wal Mi'raj, muy rañaanug yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi mu rañaani woon jëm ca sunu Borom subhaanahu wa taala fa mu ko woowoon. Tey nekk waxtaan wi nga xam ni moom la ñuy tënkee waxtaan wiñ ci sumboon ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam. Fa tabaarakallaahu, Bu nuy jeexal danañ indi ñett bindkat yu nekkoon ci réew mi, kenn ku nekk lenn lu mu wax ci rañaan gi. Kenn ki di sunu maam Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, kenn ki di sunu maam Seexul Xaaj Malik Si radiyallahu anhu, kenn ki di sunu maam Seexul Xaaj Ibrahima Ñas. Ñett maam yooyu ci réew mi, kenn ku nekk ci ñoom am lu mu bind ba fi. Ca biir la mu bind ba fi bokk ci li nuy waxtaane lenn di rañaanug Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danañ ci indi lenn barkeeloo ko ci mbind mag ñooñu bu ñuy tëj, mu nekk xitaamuhu miskun. Bi ñu mujj waxtaan ci rañaan gi, tuddaloon nañu la boroom xam-xam yi li nu wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaanee, ndax gis na sunu boroom subhaanahu wa taala wala déet. Tey ñi ngi dooree ci bi mu demee ba ca sunu borom, lu mu ko fa jox ngir mu indaaleel nu ko. Ndax ku tukki ku nekk boo demee bay wëññee ko am loo indaale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lam indaale mooy julli. Moo nettalil boppam ci xadiisu Buxaari ba, gannaaw ba nga xamee ne wax na ak sunu borom la mu wax ak moom. Yonent bi nee na gannaaw ba lañ farataal ci man 50 julli ci bis bu nekk, bu jant bi fenkee ak balaa so, bu jant bi fenkee fi muy soyee, sama xeet ak man ñu julli 50 julli. Waaw, nettali bi nga xam ni moom la Saabitul Banaani nettali, mu jógee ko ci Anas Ibnu Malik, muy xaddis ba ñëw ca Muslim. Dafa wax ni ñu farataal ci man 50 julli ci bis bu nekk ak guddi gu ne. Nettali boobu daf cee dolli guddi. Bi nga xamee ne sunu borom subhaanahu wa taala jox na ko 50 julli ya, ba mu wàññeeku, dafa wàcc ba tolloog yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Yonent Yàlla Muusa laaj ko ne ko lan la Yàlla farataal ci yow ak sa xeet wi? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko Yàlla farataal na ci man ak sama xeet wi 50 julli. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ne ko dellul ci sa borom nga ñaan ko mu woyofal. Dellul ci sa borom nga ñaan ko mu woyofal, ndax sa xeet wi àttanuñu loolu. Bis bu nekk ñu julli 50 julli, sa xeet wi manunu ko. Demal ci sa borom nga ñaan ko mu woyofalal la. Irji ila rabbika fas'alhu taxfiif fa inna ummataka laa yutiquuna daalika fa inni qad balawtu bani israila wa xabartuhum. Qaala fa rajactu ila rabbi fa qultu ya rabbi xaffif an ummati fa xatta anni xamsa. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ne ko sa xeet wi àttanunu 50 julli, maa la fi jiitu woon, ci waa bani Israila lañ ma yónni woon, nattu bu nekk nattu naa leen ko.
Fu nekk jaar naa leen fa, dialogue bu nekk dialogonte naa kook ñoom, lu nekk jànkonte naa kook ñoom, fu nekk jaar naa fa ak ñoom, fu nekk jaar naa fa ak ñoom. Te la ma bëggoon ci ñoom, na ma ko bëggee woon, ameewu ma ko ni. Te waa banu Israayil, xeet yi jiitu woon lañ, xam ngeen ne ñooñu ñoo ëppoon doole xeet wii nii di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel noonu bokk na ci li tax yonent Yàlla Muusa sàkku ci yonent mu dem ci borom bi mu woyofal subhaanahu wa taala. Yonent Yàlla Muhammad dellu ci suñ borom rabbu samawaati wal ardi, borom tur yu yëkkati ku yeeg melokaan yu rafet yi, ne ko yow sama borom, woyofalal ma, woyofalal sama xeet wi. 50 julli nga ma jox waaye diis na, woyofalal. Nee na sunu borom subhaanahu wa taala wàññil ma juróom. Ma dellu si ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ne ko Yàlla wàññil na ma juróom, mu des 45. 5 la wàññi, mu des 45. Yonent Yàlla Muusa delluwaat ne ko sa xeet wi àtt nuñ bis bu nekk ñuy julli 45 fois, 45 yoon bis bu ne ñu koy julli, sa xeet wi mënuñ ko. Dellul ci sa borom nga ñaan ko mu woyofalal la. Waaw, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne dañu ma di dellu wante diggante Muusa ak yonent bi sallallahu ak suñ borom, diggante Muusa alayhi salaatu wasalaam ak sunu borom. Sunu borom di ma wàññil juróom, di ma wàññil juróom, ba mu des juróom. Bi mu desee juróom, sunu borom tabaraka wa taala ne ma julli gu nekk ci juróomi 10 laa koy fay. Benn bu nekk ci julli yiñ julli ci bis bi, muy juróomi julli yi, 10 laa koy fay. Ma dolli la ci leneen ci sa xeet wi, képp ku ci yittewoo def lu baax te defu ko, danaa ko ko bindal mu nekk lu baax. Bu fekkee nag daf koo jëfee, ma bindal ko 10 yu baax. Ku ci bëgg a def lu bon te jëfu ko, duma ko bindal bàkkaar, waaye bu ko jëfee ma bindal ko benn bàkkaar. Bu ko jëfee ma bindal ko benn bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma daldi wàccaat ba yegg si waat ci Muusa, ma wax ko Yàlla lim ma wàññil ak lim ma wax. Yonent Yàlla Muusa ne ma ba tey juróomi julli bari na, sa xeet wi dinañ ko sàggane, dellul ci sa borom nga ñaan ko mu gën laa woyofalal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma daldi wax yonent Yàlla Muusa ne ko laqad rajaatu ila rabbi hatta stahyaytu minhu, dellu naa Yàlla di ma wàññil, may dellu Yàlla di ma wàññil, ba léegi nag rus naa Yàlla. Bàyyil rek ma jéem a wàcc dem jéem a naxante xeet wi. Waaw waaw, noonu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rombe yonent Yàlla Muusa. Yàlla farataal juróomi julli yooyu noonu le ci nun xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bis bu ne muy farata ci ku ne nga jooxe ko bis bu ne. Aarif Ibnu Abi Jamra nee na xikma bi nekk ci Yàlla jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli guddig rañaan gi lii la. Lu tax Yàlla bàyyi ba yonent bi rañaani jëm ca kaw mu jox ko fa julli? Aarif Ibnu Abi Jamra nee na lii bokk na ci li ko waral, moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu la yégee di rañaani ci guddi googu, daa gis jaamu malaayika yi. Am na ci malaaka yi malaaka yoo xam ni dañoo taxaw duñu toog ba yomal qiyaamati dikk.
Am na ci malaaka yoo xam ne danoo rukkoo sëgg jàpp seeni oom, du nu siggi ba yomal xiyaam dikk. Mu am ci malaaka yoo xam ni dañoo sujjoot teg seen jëbi ci suuf, du nu siggi ba yomal xiyaamati dikk. Yàlla nag jagleel yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jaamu malaayika yooyu noonu yépp, dëxëñal ko ko mu nekk lenn mu jox ko ko. Ba xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ci ñoom bu jullee benn ràkka bu sell, matal rukon ya, matal sujjóot ya, sellal julli ga, benn ràkka bi rekk tolloo naag jaamu malaayika yooyu noonu ak li nuy bari yépp. Malaaka yi li nu Yàlla jagleel nun xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleelu ko malaayika yooyu, ndax bu nuy jaamu lenn rekk lañu am, ñii taxaw lañu am di jaamu suñ borom, ñii rukkon lañu am di ko jaamoo suñ borom, ñii sujjóot lañu am di ko jaamoo suñu borom. Waaye xeetu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom lépp la leen Yàlla dajaleel jox leen sallallahu alayhi wa sallam. Loolu cër la, loolu cër la. Kon yenent Yàlla Muusa moom it Yàlla nu ko Yàlla fayal, ndax lii waroon a tegu ci suñ kaw nii di 50 julli yii, bu dul kon teg moom mu gën fee diis. Waaye yenent Yàlla Muusa ci yërëmam gum yërëm xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeewante guma am ci ñoom, moo tax mu sàkk woon ci suñ borom mu def woyofal gi. Imaam Qurtubi mi ngi wax ni xikma bi nekk ci yonent Yàlla Muusa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dellu ci suñ borom mu woyofal ko. Nee na mën naa am yonent Yàlla Muusa dañoo tegoon aw xeetam julli julli yoo xam ne teguñ ko woon ci xeet yu jiitu woon, mu daldi diis ci seen kaw ba mataluñ ko woon. Yonent Yàlla Muusa ñeewante xeetu yonent bi bañ la daloon xeetam dal leen, mu ñëw wax ak yonent bi ngir mu dem ci suñ borom mu woyofalal ko. Mu ne loolu waxam jim wax ne inni jarabtu naasa qablak moo koy firndeel, man dey bijji naa nit ñi, wala teste naa nit ñi, seetlu naa nit ñi la la jiitu woon. Xëy na kon dialogue googu mu dialogoon nit ñeeg teste gam leen teste woon, seet leen ba xam man naa nekk ne xeetam dañ leen a sasoon julli yu bari, matalunu ko, mu diis ci ñoom, jooxewunu ko, mu bañ la daloon xeetam dal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na loolu moo tax imaam Qurtubi nee na muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dellul ci suñ borom mu woyofalal la. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rombee Muusa alayhi salaatu wasalaam. Sunu borom farataal juróomi julli yi muy lu sax ba jant bi fay ba yowmal qiyaamati dikk. Juróomi julli yi du yokku, nekk juróom benn julli di farata. Juróomi julli yi du wàññeeku, nekk ñeent julli di farata. Ba fi yonent bi nekkee ba léegi juróomi julli yi mooy farata. Suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, yooyu mooy farata yi nga xam ni ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaane lañ ko ko joxoon, niki bisu suba bi. Waaw, bisu suba bi alxemes mooy nekk rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca guddi, tabaarakallaahu, muy kazu rajab, 27eelu fan ci weeru rajab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rombee Muusa, téere yi nee nañu jaar na aljana, xool la fa nekk lépp, jaar na safara, xool la fa nekk lépp, ci kàttanu sunu borom tabaraka wa taala. Te lam gis safara bokk na ci, nee na jigéen ñi gis naa ne bari nañ fa lool, Biir safara. Bari nañ fa lool biir safara. Moo tax benn julli wala genn julli gum masoon a julli di korite wala tabaski, dafa xutba jàpp ci mbaggu Bilaal bay jeexal, dox ba yegg ci jigéen ñi ne leen: yéen jigéen ñi, na ngeen bari lu ngeen di saraxe, ndax gis naa ne safara yéen a fa gën a bari. Gannaaw yéen a gën a bari safara, na ngeen bari lu ngeen di saraxe, ndax saraxe day muccalaate ci safara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu, am ndaw su jóg laaj ko ne ko: yow ki Yàlla yónni ci nun, lu tax nun jigéen ñi ñu gën a bari safara te góor ñi bari wunu fa? Gis nga, ñoom daawuñu wax ne lii bu fekkee wax nga ko ci nun, kon it wax ko ci góor ñi. Waaye bu yenent bi waxaan dara, dañuy gëm ne du waxantu. Solution la ñuy wut. Moo tax ndaw si jóg laaj ko solution. Bu doon jigéenu tey la, dañ naan kon de góor ñi xaw ma fuñ jëm. Loolu moom dañ na léegi, góor ñi ëllëg ñoo fa nar a ëpp, ndax góor ñi nii, góor ñi naa. Bu doon tey la, jigéen ñi loolu la ñuy wax. Waaye gis nga, ñoom dañu gëmoon respecté yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba bu waxee ñu xam ne du waxantu, lu mu wax dëgg la. Moo tax dañuy gaaw jéem a rawale seen bopp, waaye duñ fi nekk di gingante. Ndaw si jóg laaj ko ne ko: yow ki Yàlla ci yónni ci nun, lan moo tax ñun ñu gën a bari safara? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: takfurna al ashirata wa takfurna laana, takfurna laana wa takfurna al ashira. Da ngeen bari lu ngeen di moolu seeni jëkkër, da ngeen a bari lu ngeen di moolu seeni jëkkër, mooy comme lii, lu ñaaw lu ngeen yëkkati teg ko ci seen deru jëkkër. Mooy takfurna laana, kàddu gu ñaaw gu ngeen yëkkati teg ko ci seen deru jëkkër. Loolu bokk na ci li tax ngeen gën a bari safara. Wolof a ko wax, jëkkër du moroom sang la. Waa kay, diine ko njëkk a jàngale, jëkkër du moroom sang la. Kàddu gu ñaaw goo yëkkati teg ci sa deru jëkkër mën na la jural boo dee dugg safara. Ku ko gëmut nag, bu la neexee jëfal ba dee gis. Bu la opinion publique bi yóbbee ci xas jëkkër ba yow nga bokk ci opinion publique bi, ni ma koy tuddee, ni ñuy wax ba participer ci loolu di ko wax, musiba gi mën na laa dal. Ñaareel bi ci li tax ngeen dugg safara mooy seen jëkkër lum leen defal ci njekk, bu ngeen meree weddi ko. Mooy li Sëriñ Abdullah doon wax ne jigéen ñaari mbuus la yor, bii dafa bënn, ñaari gafaka la yor, mooy mbuus. Yow mi xamul gafaka, benn bi daa bënn, ba ca des bënnul. Loo ko defal ci lu baax mu def ko ci bu bënn bi, loo ko def ci lu bon mu def ko ci bu bënnul bi. Bu la meree génnee bu bënn bi ne gis nga mi ngi ni defaloo ma dara, génnee bu bënnut bi, lam defoon lu bon la, ne gis nga lii yépp yaa ma ko def. Loolu nag la Yonent bi wax ni da ngeen di weddi njekk, da ngeen di weddi njekk. Boo meree, lu la sa jëkkër moo sa defal nga fàtte ko, defaloo ma dara, soo ma defal dara. Moo ne de keroog ba nga xamee ne gis na la, bëgg la, ñaan si la, am na lu mu tuddee woon premier cadeau. Xanaa du yow la ko defaloon wala déet? Xanaa du joxe woon na cande lu mu néew néew, yow la ko joxoon wala déet? Kon kay mos na laa defal dara, dangaa fàtte rek. Lu góor defa di defa di xanaa def lu mel noonu. Kon yooyu noonu le bokk na ci li tax jigéen ñi bari safara. Te yonent bi mu rañaanee la ko gis. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la dellu see, jógee ko asamaanu juróom benneel, romb juróomeel, romb asamaanu ñeenteel, wàccaat romb asamaanu ñetteel, ñaareel ba benneel, fa mu fekkoon yonent Yàlla Adama. Ñoom ñépp ba muy wàññeeku nuyu na leen, romb dem. Noonu la wàccaatee ba yegg si ca Màkkatal Mukarram fa mu jógee woon. Waaw, laataa fajar gi xar yonent bi dellu si na. Laataa fajar gi di xar yonent bi dellu si na. Boo demee ci Nuzha nee na yonent bi bi muy rañaani am na garab gum romboon, yéreem yi laal ko, yéreem yi laal ko, Bànqaas garab ga yëngatu, yëngatu gam doon yëngatu ba Yonent bi dellu si dalut, ngir wan la gaawaayu rañaan gi. Ku laal dara muy yëngatu, comme boo rombee garab wala ñax, sa yére laal ko muy yëngatu, noonu muy yëngatoo noonu. Xam nga balaa yàgg rek mu dal ba keneen laalaat ko mu yëngatu. Nee na Yonent bi bi muy rañaani am na garab gum romb, yére mi laal ko, garab gay yëngatu. Yonent bi bi muy dellu siwaat yëngatu garab ga arrêté gul, ngir wan la rek mbir yi ni mu gaawee, kenn mënu koo takk, kenn mënu koo takk gaawaayu mbir yi. Ci la dellusee. Bi mu dellusee ñu bare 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 weddi ko, ñu bari weddi ko. Abubakar ni Siddiq dëggal ko, ñu bari weddi ko, Abubakar ni Siddiq dëggal ko. Bi mu ñëwee dafa xibaar ay nitam la mu gis, ne leen jóge naa fii ci Màkk, jëm naa ba baytil muqaddas ca Jérusalem, dem naa ba yegg asamaanu juróom ñaareel, weesu naa ko dem, dem naa aljana, dem naa safara, waxe naa ak gise naa ak sunu borom, gis naa lii, gis naa lee, jaar naa fii, jaar naa fee, yépp mu leen koy nettali. Abu Jahlin mi ngi woon ci seen biir. Bokk na ca la Abu Jahlin lam ko wax, ne ko danga ne yéeg nga jëm ci asamaan? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yëkkatil sa benn tànk bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati ko. Mu ne ko yëkkatil sa beneen tànk bi. Yonent bi ne ko su ma yëkkatee beneen bi damay daanu. Mu ne ko mënoo yëkkati sa ñaari tànk yi ba noppi naan yéeg nga jëm asamaan? Mu ne ko waxu ma ne dama yéeg, dañ maa yéegal ci kaw alburaax laa yéeg jëm ba asamaan, waaye duma yéegal sama bopp. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko jox nu preuve bu gën a leer bu wane ne yéeg nga jëm asamaan. Mu ne bokk na ci preuve yi ma leen di jox, màndarga yi ma leen di jox ba ngeen xam ni yéegoon naa wala dem naa fi baytul muqaddas, romb naa seen caravane bi nga xam ni moo def seen bagaas yi, ay gëlëm yu bare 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 bari, maa ngi leen romb, maa ngi romb karawaan ba, am na gëlëm goo xam ne nii moo leen réer, gëlëm ga leen réer. Am na fu ma leen tegtal ne leen ma nga fa, buñ demee da ngeen ko gis. Danañu yegsi ci dëkk bi bërëb sàngam, waxtu sàngam. Bu ñuy ñëw ci seen caravane ba am na ay marchandise sàngam ak marchandise sàngam yu ci ne, dinañ leen koy ndaaleel. Caravane bi gëlëm goo xam ne melokaanu suuf la yor, xaw a rax lu ñuul. Yeneen bindkat yi ne di xaw a soox. Gëlëm googu moo jiite gëlëm yi. Bi nga xamee ne bis ba leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon jot na, ñoom ñépp ñu génn di seenu. Bi ñuy seenu ci lañ seen gëlëm gi muy ñëw, yeneen gëlëm yi topp ci ginnaawam comme na leen ko Yonent bi waxee woon, te loolu distance bu sori la woon. Mu leer leen ne la leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gis na ko. Boo demee ci Bayhaqi moom ni mu nettalee wax ji, daf na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rañaanee ba ñëw, dañ ko laaj. Bi mu leen waxee ne dem na baytul muqaddis, yéeg na jëm asamaan, dañ ne ko loolu jox ñu ci preuve. Mu ne leen seen caravane bi dana yegsi ci dëkk bi bisu àllarba. Xam nga rañaan gi altine la.
Altine ca fajar la ñibbisi. Bi mu ñibbisee, bëccëgu altine bi la débat bi jóg. Mu wax leen rañaan gi, ñii weddi ko, ñii di ko laaj ay preuve. Mu ne leen bokk na ca preuve yi ma leen di jox, gannaaw ëllëg muy àllarba, seen jëggu gëléem gi, njëggu gëléem gi dana yegsi, njëgg li dana yegsi. Njëgg li buy ñëw, gëléem gu mel nii moo koy jiite. Bi nga xamee ne àllarba jot na, ñu xëy di seenu njëggu gëléem gi, gisaguñ mu yegsi. Dem ba jant bi bëgg a so, njëgg li yegsiwul. Yonent bi xam ne bu jant bi soyee te njëgg li yegsiwul, danañ ko weddi. Mu ñaan Yàlla mu téye jant bi. Yàlla téye jant bi ba nga xamee ne njëgg li yegsi na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam ko waxee woon, melokaan yam leen joxoon ci gëléem yi, noonu mu leen ko waxee woon, noonu la amee. Fekk yonent bi bim rombee caravane bi, bim leen koy wax, nee na leen woonaa leen ba am ku ne daa mel ne baatu Muhammad laay dégg. Bu fekkee weddi ngeen lii ma wax, bu ñu ñëwee laaj leen ne leen ndax biñ tollee dëkk sàngam amul kàddu guñ déggoon mu naan leen seen gëléem gi réer mi ngi bërëb sàngam. Bi gaa ñi yegsee, ñëpp daw gis ne gëléem gam leen waxoon ne nii la mel, nii la mel, gis nañ ne moo jiite njëggu gëléem gi. Ñu laaj leen ne leen ndax dafa am seen gëléem gu réeroon bi ngeen tollee dëkk sàngam? Ñu ne leen waaw, moo nu xaw a tardeel sax, moo tax ñu yéex a yegsi, ndax gëléem googu lañ doon seet daf noo réeroon. Ñu ne leen waaw, ndax dafa am kàddu gu ngeen déggoon mu leen di tegtal gëléem gi fi mu ne? Ñu ne waaw, dégg nañ kàddu goo xam ne daal comme kàddu Muhammad lañ dégg mu ñuy wax fa mu nekk. Loolu Yonent bi waxoon leen yépp, ña nekkoon ca mbooloo ma nga xam ne lu yàgg la, mi ngi mel ni nga nekk fii ci Dakar di wax ñoo xam ne ña nga toll ca Jurbel, ca Njaaréem lanu toll. Yow nga nekk fii Dakar, mu leer nit ñi ne tey ci démb ak léegi génnoo Dakar dem Njaaréem, nga wax ñoo xam ne ñi ngi ñëw wari gëléem yor marchandise, nga wax gëléem ga jiite gëléem ya nu mu mel, wax seen gëléem ga réeroon, yaa leen tegtal fa mu ne, ba wax leen sax ne leen am na ndox moo xam ne tegoon nañ ko ci bërëb sàngam, bi ñëwee fekkaatuñ fa ndox ma, maaca naan dem. Na leen Yonent bi waxee woon lépp laataa mbooloo may yegsi, noonu mu leen ko waxee woon, mbooloo ma ba mu yegsee noonu la leen ko firndelee. Ñenn ñi ci lañ gëmee ne Yonent bii kon jóge na fi, ndax lii mu wax nii, nii mu ko waxee nii, ñii ñëw nii, noonu lañ ko firndelee. Li mu waxoon lépp ci lii ñu teg suñ bët gis nañ ko. Soxna Aïcha nee na radiyallahu anha, bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaani na ba yegg Masjidul Aqsa, nit ñi dañoo xëy di ko waxtaane. Am ñoo xam ne dañoo murtat, génn ci lislaam, ndax dañ ne lii dafa exagéré, dafa ëpp, lii moom dafa jéggi dayo. Genn guddi nga naan jóge nga fi dem Baytul Muqaddis, te Baytul Muqaddas ak fii doxu weer la. Boo yoroon gëlëm war ci di dem, jóge ko Màkka di jëm Jérusalem, da nga am un mois ci yoon wi soog a yegg. Muhammad jug, avion amul, dara amul loo xam ne nii mën na ko faa yóbbu dem ak ñëw, mu naan dem na fa, yemu fa, mu naan yéeg na jëm asamaan. Diggante asamaan ak suuf doxu 500 at, yemul ci asamaanu benneel, romb na ko dem bu ñaareel ba juróom ñaareel ba weesu foofu, dellusiwaat ci même guddi gi nii. Loolu moom dafa ëpp. Ñu bari ñoo xam ne seen ngëm dëgërloon dañoo murtat. Allahu akbar, dañoo murtat ne mbir yi exagéré la, dafa jéggi dayo. Soxna Aïcha nee na ñenn ci yéefaru Màkka yi dem ci sama baay Abubakar ni Siddiq ne ko ndax dégg nga li sa àndandoo bi wax?
Mu ne leen lu mu wax? Ñu ne ko nee naay rañaani na ci guddi gi ba yegg baytul muqaddas. Mu ne leen ndax moo wax loolu? Ñu ne ko waaw. Mu ne bu fekkee ne moo ko wax de, dëggal naa ko. Ñu ne ko yow da nga koy dëggal ci lu mel noonu, mu naan dem na ba baytul muqaddas dellusiwaat te bët setut. Mu ne leen waaw, bu waxoon sax lu gën a sori loolu, fu gën a sori foofu, ma dëggal ko. Xibaaru asamaan ni laa koy dëggalee suba ak ngoon, rawatina lii. Nee nañ loolu moo tax ñu tuddee Abubakar ni Siddiq as Siddiq, muy dëggalaa kon bi. Loolu Xaakim moo ko nettali ca Mustadrakam ba ak Ibnu Isxaaq. Ibnu Isxaaq dolli na ci ni Abubakar ni Siddiq bi ko gaañi waxee loolu, ne ko sa waa ji nee na dafa rañaani woon, jóge na fi jëm baytul muqaddas, yéeg na ba weesu asamaanu juróom-ñaar. Dafa bam ne leen bu ko waxee gëm naa ko, dëggal naa ko, doyul. Te loolu mu leen wax, waaye dafa génn ba yegg ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yow mi Yàlla yónni ci yow ci ñun, gaa ñii dañ maa wax ni yaa wax ni jóge nga fi dem ba baytul muqaddas ci guddi gi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama bëgg nga wax ma baytul muqaddis na mu mel, dama bëgg nga wax ma baytul muqaddas na mu mel. Yéefari Màkk yépp ñi ngi taxaw di déglu, xam nañ ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mosula dem baytul muqaddis bi mu ganee àdduna ak bi ko Yàlla yónni, mosu faa dem. Gannaaw kon nee na tey ci guddi gi dem na fa, kon war naa xam ni baytul muqaddis mel. Ci noonu nag Yenent bi xaw a gëlëm, ndax guddi la fa dem, dafa lëndëm. Baytul muqaddis ngir mu mën a gis xam couleur baag na mu mel ak la fa ne day xaw a jafe. Waaye bi mu waxee loolu moom Abubakar ni Siddiq, kàddoom di daanu, yéefar yépp di xaar tontu. La Yàlla yebal Jibril mu dem jël li nga xam ne mooy melokaanu baytul muqaddis, yanu ko, indil ko, tegal ko Yonent bi ci kanamam, mu mel ne télé bu muy seetaan. Ñu def direct, en direct, indirect wala en direct la nu def baytul muqaddis, mu koy seetaan. Yonent bi naan ko baytul muqaddis am na buntu tel ak buntu sàngam, am na lii ak am na laa. Abubakar naan ko dëgg la de, man dem naa fa de, li mu wax nii moo fa ne. Ña nekkoon ca mbooloo ma yépp mos faa dem, li Yenent bi wax kenn mënu cee dindi dara, kenn mënu cee dindi dara. Buntu yam leen wax, tabax ba nañ ko tabaxee, fenêtre ya fa nekk, ñaata bunta fa nekk, ñaata fenêtre fa nekk, lépp Yenent bi di leen ko tuddal. Ñépp yéemu. Abubakar naan ko dëgg la, Abubakar naan ko dëgg la. Loolu gën a yokk ngëmuk Seydina Abubakar ni Siddiq. Ñu bari ñoo xam ne nii dañoo génnoon ci lislaam sax dañoo mujj duggaat ci, ndax kat lañ doon jiixi jaaxa naan man na ne manta ne, bi Yenent bi leeralee la muy leeral ba noppi, ñoom ñépp dañoo mujj àndaat ak Yenent bi. Waaye teewul am na benn benn yu Yàlla namul ci ñoom texe, ñoom dañoo continuer seen murtad. Abu Jahlin moom wëy ci féttéerloom ga ak mbañam nga ak ndëngam nga. Waaw. Ñu ne Abubakar Sadiq lim laaj Yenent bi ne ko wax ma baytul muqaddas ni mu mel, nekkul ne daf koo gëmut, waaye dafa bëgg a feeñal dëggu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nitam. Dafa bëgg a feeñal dëggu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay nitam, ndax ñoom ñu bari wóolu woon nañ Abubakar ni Siddiq. Abubakar kon bu ñëwee ci Yenent bi laaj ko, Yenent bi tontu, Abubakar di dëggal, dañuy xam ne Abubakar moom ma fa dem. Bu fekkoon Yenent bi wax na lu wuuteeg na mu mel, kon mu bañ. Waaye gannaaw Abubakar mi ngi dëggal, dañ xam ko, gën koo xam, gën koo miin, gën a jaxasoo ak moom, ñu dëgërloo doyloo waxu Abubakar ni Siddiq ga.
Ci lim dëggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, boo demee ca riwaaya muy nettali baytul muqaddas ba, daf ne fajalallahu li baytul muqaddas, Yàlla daf ma bijjil baytul muqaddas, ma koy gis. Waaw, imaam Muslim ne ñu laaj ma ay yëf yoo xam ni ma nga ca baytul muqaddis, yoo xam ne jotuma ko woon takk ba ma fa demee. Nee na ma jàq njàqare lu tar loo xam ne mosuma jàq njàqare lu ni toll. Yàlla daal di yëkkati baytul muqaddis, indil ma ko sama kanam, ma koy gis, ba lépp luñ ma laaj ma tontu leen. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la Yàlla feeñalee Yenent bi kéemtaan yi nga xam ne defal na ko ko ci rañaan gi. Tabaarakallaahu, loolu moo dëppoo gi tamit borom téere bi fi mu jeexalee lim doon nettali ci rañaan gi. Mu jeexal wax ni Ibnu Abi Jamra nee na xikma bi nekk ci rañaan gi Yenent bi jógee ko baytul muqaddas, jógee ko Màkka jëm ba baytul muqaddas, mooy feeñal dëgg ci ñi dëng. Ndax bu fekkoon ne Yenent bi dafa rañaan rek jógee ko Màkka jëm asamaan, kon ñi nga xam ne ñoo ko weddi nekk noonu diine, Yenent bi mënula leeral loolu mukk ba nu gëm ko. Waaye bim nammee leeral dëgg, ci la ko jaarale baytul muqaddas, nga xam ne bu leen waxee baytul muqaddas xaaj ya fa ne, la fa ne, nam bindoo, nañ ko tabaxee, ñu xam ne loolu dëgg la. Foofu la ñuy sukkandiku man ne gannaaw lii nii nii mu ko waxee nii la amee, kon it bu ne dem na asamaan, loolu mën naa nekk. Ndax fa mënta fa mësta dem, leeralal nañu la fa nekkoon lépp. Waaw, bu fekkee ne wax nañ la xibaar lenn li nga doon gëstu, gëmoo ci woon dara, nga ne naa ko gëstu ba gëstu ba gis ne 50% yi nga gëstu yëpp wér na cëng, man nga cee sukkandiku ne kon yeneen 50% yi wér na. Ida saxal baadu lazima tasxiixul baaqi, lenn bu wéree mën naa wéralaale la ca des. Loolu nekk sabab bu dëgëral ngëm Yàlla ak jullit ñi ko gëmoon, dolleeku seen ngëm. Waaye ña nga xam ne ay yéefar lañu woon, na muñ woon gëm, mu dolli seenu weddi ak seenu dëng ak seenu toroxtaange ak seenu kéefër. Tabaarakallaahu, loolu mooy rañaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñëwoon ci réew mi, maam Seexul Xaaj Malik bind wax na ci. Boo demee ca Xilaatu Dahab fi siiratil xayril arab, ca fukkeelu buntu ba ak ñaar, fa lay tuddee rañaanu Yonent bi ak gàddaay gim gàddaayoon jógee ko Màkka jëm Madinatul Munawwara. Ci lay waxee: wa fi dakkin xat-xalan min shahri mawlidi min nubuwati amal xubbi lil xuzami, wa qiila fi rajabin fi dalika al amalu al aana salaamu ala al muxtaari dil qadami asra bi laahu tashrifan li mignati ata raa mara min ayil jusumi. Wax na ne wa asra rañaane na bii ci Yenent bi laaw buur Yàlla tashrifan li mignati, ngir teddal dara jaam, ata raa ba mu gis maara la mu gis min ayi ci kéemtaanu Yàlla yi aljusumi yu màgg yi. Kañ la rañaani? Fii zakkin, ci 27 fan xar-xalat yoo xam ne woy nañu min shahri mawlidi yi, ca weer wam gane àdduna. Weer wam gane àdduna bi mu amee 27 fan muy weeru gàmmu, ci la rañaan. Amal hubbi, atum 12 mina nubuwati, ca nubuwa ga bañ ko yóbbee yónnee ba mu am 12 at ci la rañaan lil xudami, ñeel aji bari je yiw. Waqiila, am na ñu ne fii rajabin, ci weeru rajab la. Mu ne fii daalika, ci loolu al amalul aana la ñuy jëfe tey. Asalaamu mucc alal muxtaar yi, Yàlla nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zil qadami, kay boroom jiitu. Am na ñu ne rañaan gi kay ci weeru rajab la. Nee na loolu la ñuy jëfee ba léegi, moo gën a sax. Ñii dañ ne rañaan gi ci weeru bi mu ganee àdduna ci la rañaani, ñeneen ñi ne weeru rajab la. Mu ne nag weeru rajab googu ne ci la rañaani woon, loolu la ñuy jëfee ba tey ndax moo gën a dëgër.
Mu ne wa zaaka fi yaqadin isral manaami jalun wa hakada zakara Sha'rani la taxibi. Mu ne wa zaaka rañaan googu fi yaqadin ci yeewute laamee isral manaami rañaan yi amee ci nelaw jalun 33, jalun 33 la rañaan yi ci ay nelaw, waaye rañaan gii moom yeewu la benn yoon la. Mu ne wa hakada nii ma la ko waxee zakara la ko nettalee ash-Sha'rani, imaamu Sha'rani, laa taximi bul nettali lu la wóorul, laa taximi bul nettali lu la wóorul. Mu ne bi muy rañaani rafiqu ruuxu Jibril la àndal. Maam Cheikhul Haaj Malik ne fi istiftaahi ahli sama ci sàkkoo ubbilu waa asamaan bii baana buntu asamaan yi wastabsharu. Sidi Haaj Malik mu ne waa asamaan bég nañu min qaadimin ci aji jublu si, xadimi kay aji ñibbi si, xadimi kay aji ñibbi si, min qaadimin xadimi ki jublu si muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci asamaan, xadimi ki ñibbi si muy Jibril moom itamit bég nañ ci. Alal buraaqi sara fi muntaha lahumu jaal xilaaf faraaji jullakut bii mi sara rañaan na moom yenent bi alal buraaqi ci kaw al buraaq. Alxilaafu wuute jaa dikk na fil muntaha lahumu fan la al buraax yam ak ñoom bi ñuy rañaani werante nañu. Mu ne faraaji demal nga yëri jullakut bii mi li gën a bari ci téere bindkatu siira yi da nga gis werante yooyu noonu. Mu tënk juróom-ñaari asamaan yenent bi romb, asamaan su nekk yenent bam fa fekk. Sidi Xaaj Maalik tënk ko ci benn bayit bi aadamin marra Isa yusufin wa xanuuqin thumma haaruna Muusa wala abi rahimi. Ne marra romb na ci asamaanu benneel bi aadama ci aadama, asamaanu ñaareel bi Isa yenent yàlla Isa, Isa yenent yàlla Isa, asamaanu ñetteel Yuusufa yenent yàlla Yuusufa, ñeenteel Xanuuq yenent yàlla Idris, juróomeel Haarun yenent yàlla Haaruna, juróom-benneel Muusa yenent yàlla Muusa, juróom-ñaareel baay ju am yërmande ja mooy yenent yàlla Ibrahim. Mu ne bi mu demee nag ba yàlla wax ak moom jox ko la mu ko jox, wa kaana yaamuruwul Muusa rujuu ila rahmaani mustasqilan abdul hudal karami. Wa kaana nekkoon na Muusa yenent yàlla Muusa yaamuruhu di ko digal arrujuu dellu ila rahmaani ci buur yàlla mustasqilan muy aji diislu xamlal huda yanu aji jub ji alkarami kay aji tedd mu yenent bi. Mooy liñ doon wax léegi, yenent yàlla Muusa moo ko doon digal muy dellu ci suñ borom di wàññilu ndax dafa diislu woon yenu yenent bi xeetam. Mu ni wa saaba mustanqisan lil xamsi suma gada mustahyan inna zaakal badra zuratami. Maam Cheikhul Xaaj Malik mu ne wa saaba dellu na moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ca suñ borom mustanqisan di aji sàkkoo wàññilu lil xamsi ba ci juróomi julli, summa gadaa topp mu mujj mustahiyan di aji rus sunu borom ndax inna daakal badra naka woowule weer zuratami borom kersa la. Mu ne wa tilka xamsu faridatin yakunu laha sawaabu xamsiina fi ixlaasi muxtadimi. Wa tilka xamsu faridatin yooyu la juróomi farata yakunu dana nekkee lahaa ñeel ko sawaabu xamsiina yoolu 50 fi ixlaasi muxtadimi ci sellaloog aji julli. Képp koo xam ne yaa ngi julli di sellal julli ga, benn julli goo julli ñu fay la ko fukk fukk nag buñ ko defee ba muy juróom 50 lay doon. Mu ne wa aada li ahli zu tasdiqi faada bihi wa didduhu fi halaakin xayri munxasimi. Wa aada dellu na moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lil ahli ci ay njabootam zu tasdiqi borom dëggalaakoon nga muy Abubakarin Siddiq faada texee na bii ca dëggal gam dëggal yenent bi wa didduhu ñi safaanoog ñoom moom fii halaakin ñi ngi ci alkane goo xam ne xayri munxasimi dootul dog, dootul dog. Ña ko dëggal texe nañ, ña ko weddi torox ba mu dellu see ca rañaan ga moom sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Seexul Xaaj Malik radiyallahu anhu moom la wax ci rañaan gi. Maam Sëriñ Tuubaa wax ca Hamziyaam ba moom itamit muy Mawaahibu Naafi fii madaihi Shaafi fa la waxee ni Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam akrim bi rabbi asra bi xibbi laylan li qurbi ma al baraa'i. Mu ne Akrim na nga yéem ak yéem bi rabbi ci borom bi nga xam ni asra moo rañaani bi xibbi ci soppe bi. Borom bi moo rañaanee soppe bi, guddi la ko def ngir mu jege ko, ànd ak Jibril, ànd ak Jibril. Xat baata yasri min baadi tuhri mu diima bishri filan biyaay. Mu nekk xat ca dëgg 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 baata fanaan na moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yasri di rañaan. Kañ la ko def? Min baadi tuhri, gannaaw ba nu laabalee xolam. Sëriñ Tuubaa nee na gannaaw bi nga xamee ne xolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam laabal nañu ko ba mu set, ci la rañaani mu diima bishri muy aji taqoo ji mbégte filan bi ay ci yenent yi. Sural lamini maa lamini fawqa lamini li lasfiyaay. Ndeysaan, mu ne sural rañaan na al lamini ku nu wóolu ki, maa al lamini ànd ak ku nu wóolu ka muy Jibril, fawqal lamini ci kaw waruwaay bu nu wóoru bi di alburaax, li lasfiyaay ñeel na ñu sell ñi moom alburaax. Ndeysaan, seet sural amini. Sëriñ Tuubaa nee na ku nu wóolu ki rañaan na muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy dem ku mu àndal? Mu ne ku wóor ku nuy wax Jibril la àndal. Lu nu war? Mu ne lu wóor lu nuy wax alburaax la war. Alburaax ngir ñan? Mu ne li las fiyaay ngir ñu sell ñi. Loolu boo demee ca Mawaahibu Naafi fii madaihi Shaafi fa la koy waxee. Foofu muy waxee wa huwa nafiisu fala taqiisu wa huwa raiisu lil anbiyaay shamsu sumuusi rasu ruusi xayrul aniisi lil awliyaay. Foofu lay waxee loolu radiyallahu anhu Sëriñ Tuuba. Ki nga xam ne mooy maam Seexul Xaaji Ibrahima Ñas wax ni huwa alxabibu lazi asra alxabibu bihi jibrilu xaadimuhu walxaqu naajaaw. Waaw waaw, huwa moom yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alxabibu mooy soppe Yàlla bi. Moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soppe Yàlla bi. Allazi soppe bi nga xam ni asra rañaane na alxabibu soppe bi bii ci moom. Yenent bee soppe Yàlla, Yàlla mi ko sopp moo ko rañaane. Jibrilu, sayiduna Jibril, xaadimuhu moo nekkoon mbindaanam ma ko doon liggéeyal. Wal xaqu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala naajaahu moom la doon diyaaleel. Yàlla moo rañaanee soppeem bi di yenent bi. Seexul Xaaji Ibrahima Ñas nee na bi muy rañaani Jibril moo nekkoon mbindaanam. Xaaji Ibrahima Ñas nee na yenent bim rañaanee Yàlla la doon diyaaleel radiyallahu anhu. Loolu lenn la ci mbind mag ñu baax, ñu yiw, ñu tedd ñëwoon ci biir réew mi. Yàlla ñu leen Yàlla fayal, Yàlla Yàlla fayal ñu képp koo xam ne nii bind na rek jëme ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax budul woon te ñoom kon sunu xam yenent bi dana takk suuf, waaye bu nu xamee yenent bi lenn ci yenent bi ba di ko mën a sopp, di ko topp, di ko waxtaanee ba léegi, taxawaayu boroom xam-xam yu tedd yii la. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Kon mbokk yi, rañaan gaa ngi, liñ ciy jàngee lu bari la. Bokk na ci li ñuy jàngee ci rañaan gi mooy mbirum Yàlla xel mënu koo tënk. Nanu moytandiku lépp lu ñëw rek ci wàllu Yàlla, wàllu diine, nga bëgg koo àtte ci sa xel. Sa xel am na lu mën a àtte mu jub, waaye am na loo xam ne sa xel bu ko àttee du jub mukk, ndax mbirum Yàlla xel mënu koo tënk. Tey ku la waxoon lii nii ne nit def na ko, nga weddi ko ci sa xel, waaye gis nga Yàlla defal na yonent bi lii nii, te danga koy gëm ne lu mën a nekk la. Nii lii nekkee, leneen luñ la indil tamit ci mbiru Yàlla noonu nga koy gëmee. Loolu nañ ko jàngee ci rañaan gi. Beneen bi mooy yonent bi gis lu mu ci nañ ci bàyyi xel.
Ba muy rañaani gis na ay nit ñoo xam ni seen biir yaa nga rëy ba toll ne montagne. Ñu ne ko lii ñii seen biir yi rëy lan moo ko waral? Mu ne dañ daan lekk riba. Feneen fi mu gis leen ci melokaan mu mel noonu, ñu ne dañ daan lekk alalu jirim. Kon ku daan lekk riba na nga jëlee ci rañaan gi ne musiba la. Ku daan lekk alalu jirim na nga jëlee ci rañaan gi ne musiba la. Beneen bi, bi mu rañaanee gis na jigéen ñoo xam ne ki góor dañoo yor yàpp wu nëb di ko lekk, bàyyi yàpp wu set wu sell. Mu laaj Jibril ne ko ñii ñu mu doon? Mu ne ko ay nit la ñoo xam ni sa xeet bi leen bokk, Yàlla da leen di jox soxna su leen lew, ñu bàyyi fi soxna si dem di njaaloo jeneen jigéen ju leen daganul. Jigéen joo xam ne bana jëkkër ju ko lew dem di njaaloo góor. Loolu nañ ci bàyyi xel moom itamit ci li ñuy jëlee ci rañaan gi la bokk. Ba kenn ku nekk ci nun séexloo njaaloo, moo xam nga am jëkkër wala amoo ko, moo xam nga am jabar wala amoo ko. Musiba gi nag gën naa rëyati nga am ñaar yooyu ba noppi di ko def. Ba tey bi muy rañaan gis na nit ñoo xam ne dañuy mbëkk ay montagne, seen bopp yi toj, deret ji sotteeku. Te heure bu seen bopp tojee deret ji sotteeku, ñu delluwaat di mbëkk. Bi mu laajee Jibril, lim ko wax mooy ñii ci sa xeet wi lañ bokk, waaye julli bu jotaan dañuy tayal, bu noddee rek ñuy tayal. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel ci rañaan gi liñ ciy jëlee la bokk. Li ci gën a téerëy nag ñu jëlee ko ci rañaan gi mooy julli. Kon kenn ku nekk ci nun buñ jógee ko ci rañaan gi na gën a fonkaat julli. Ku ci daan sàggane julli na nga xam ne sàggane ko musiba la. Ku ci fonkoon julli na nga ko gën a fonk, xam ne jaamu yépp Yàlla mi ngi ko joxe yenent bi ci kaw suuf. Koor ci kaw suuf la ko Yàlla joxe yenent bi, farataale ko ko ca Madinatul Munawara. Azaka noonu, aj Màkka noonu, yépp ay farata la, mais ci kaw suuf lañ ko farataale. Waaye benn farata képp la Yàlla farataal ci xeet wi, bi mu koy farataal yéege yenent bi ba asamaanu juróom-ñaar, mooy julli. Kon nga xam ne julli rëy na, màgg na, foor na, yépp ci kaw suuf lañ ko farataalee, waaye julli moom ca asamaanu juróom-ñaar lañ ko farataalee. Kon nañ gën a fonkaat julli, di ko jooxe ca waxtu ya. Loo manti nekk, bu julli jotee bàyyi loolu julli ji. Looy manti def, liggéey booy manti def, contrat booy manti signé, nang ci boole jullit laa, waxtu julli yi damay julli. Julli yàggul, 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes gën jaa bari, nga jooxe ko dem ci sa yitte, yàqalu la dara. Yenent Yàlla Muusaa kat bu bàyyi woon mbir ya, bis bu ne ñuy julli 50 julli, kon dana gën a métti. Waaye kuñ joxoon 50 teg la ko 50 mool, ñu ne la moom ngay yanu, ñu la koy wàññil ba mu des juróomi mool, nga war caa góor góorlu nag. Te nañ bàyyi xel ne ëllëg ku faatu julli la ñuy njëkk a laaj. Su baaxee yeneen yépp jag, waaye su bonee yépp yàqu. Moom julli. Yal na Yàlla dimbalenu. Lii moo nekkoon seen rañaan gi. Di sàkku ci yéen ñépp ñaan, di leen ñaanal yal na Yàlla mayaat nu nu fekkee ko déwén, ba defewaat ko nii ñu ko defee ren, defewaat ko noonu déwén, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla defal nu dégg ak topp, defal leen ko, defal ko mbooloo mi jullit. Di sant mbokk yépp yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon bi ñu dooree ak léegi ci rañaan gi. Di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, wér, sutura, mucc ak muccule. Xaj Lamin Jaag ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaayam yu rëy yi mu am ci jàllale liggéey bi ci jataayu lislaam bi, tabaarakallaahu. Yàlla na Yàlla fay ko ci yiw. Di ñaan Yàlla mu yombalal nu dund, dëkkuwaay, waruwaay ak koddaay bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yërëm nu, yërëm sunuy ñaari wayjur ak sunu mbokk yi nu jiitu yëpp. Suñ mbokk yi ci kaso yi, Yàlla génne leen fa. Suñ mbokk yi nga xam ni ñoo nekk ci hôpital yi, sunu borom fëgg seen bopp, ñu delluwaat ci seeni njaboot. Sunu mbokk yi nga xam ne ñoo faatu, sunu borom subhaanahu wa taala yërëm leen. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci seen émission bii di Jataayu Lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
شهر.